En langue nationale wolof, parce que vraiment je suis arabisant, mon français n'est pas très solide. Voilà, donc directeur, ñu ngi lay nuyu di leen sant ci sa présentation bu am solo bi. Di nuyu gan yi nga xam ne ñëw nañu fi teewal fi këru diine yu mag yu mag yu rëy. Touba ñi ngi fi, Tiwaawoon ñi ngi fi, Kaolack ñi ngi fi, ñaari Kaolack yépp, Medina Baye ak Ñeseen, Njaasaan ñi ngi fi, imaam yi ñi ngi fi, am na ñuy waaj a ñëw, ñu ngi ci yoon wi. Di nuyu membre yi, secrétaire permanent bi ma nga fële di Serigne Baye Sam Mbaye di Louga, waa Louga. Kon moom toogal duubul, ñaari casquette la fi nekkee, waa Louga kër Maam Cheikh Mbaye ak mooy secrétaire permanent de la commission. Commission bi nag, comme que ni ngeen ko déggee, temps yi am na ay polémique, waaye ñun dañuy wax li nga xam ne rek mooy essentiel bi. Cheikh Djibril Thiam mi ngi fii, Cheikh Afia Mbacké, Cheikh Aliou Ndaw, Cheikh Mbaye Sam, Sëñ Diak, Imam Hassan Seck, macha Allah, ko déglu xam nga ko. Cheikh Gadiaga, Gadiaga moom oustaz la bu mag, association islamique yi ak arabisants yi, seen syndicat yi moo ko jiite. Gadiaga bi siiw na, war ngeen koy dégg di ko xam.
La ligue, la ligue, pas le syndicat.
La ligue, waaw, exactement, la ligue. Xam naa ñu wutal ñu benn fooy, waroon nañoo gën a kii. Cheikh Salma Fall mi ngi fi ak Cheikh Maki Haydara mi ngi waaj a ñëw. Di gërëm kilifa diine yi. Cheikh Madani Tall dem nañu fa, mu jàppale ñu, appui ñu, ne ñu maa ngi ci seen wet, maa ngi seen ndeyjoor, maa ngi seen càmmoñ. Touba seen représentant mi ngi fi, woo nañu leen, waxtaan nañu ak ñoom, jox nañu seen kàddu. Tiwaawoon waxi nopp, Ndiassane waxi nopp. Lu waral loolu nag mooy commission bi, man maay initiateur, docteur Bouchra Dieye. Récépissé bi mi ngi nii. 1998 laa jóge Maroc, nekk jeune, ñibbisi, ñëw Sud FM, ñu jox ma émission foofu, ma fay def ay waxtaan. Mais ñaari julli yi ak ñaari kor yi, bi ñu nekkee di jàng Maroc, Marocains yi doon ñu interpellé naan ñu: "Yéen daal, xanaa du ngeen ay jullit? Réew mu mel ne Sénégal, lu tax ngeen di julli ñaari julli? Lu tax ngeen di woor ñaari woor?" Bi ma ñëwee Sud FM def ay émission, président Babacar Touré, yàlla na ko Yàlla yërëm, jox ma ay moyens, ne ma def ci investigation ndax mën na am solution. Ci laa jóg, jël sama magnétophone, ànd ak chauffeur bi, dem seeti Barham Diop, yàlla na ko Yàlla yërëm, dem seeti Sidy Lamine Niasse, yàlla na ko Yàlla yërëm, seeti Thierno Ka, docteur Thierno Ka. Ñooñu laa njëkk a seet, enregistré li ñu wax, lu tax jullit ñi di wuute Sénégal ci ñaari tabaski yi. Ku nekk wax sa xalaat. Damay génn ci bureau Sidi Lamine, moom moo ne ma: "Iyane Thiam day këram ma nga fee te dafa jóg retraité, demal foofu nga waxtaan ci ak moom, moo ñu ëpp jot nga, moom mën na la ci jàppale." Ma dem seeti Mourchid Ahmed Iyane Thiam, yàlla na ko Yàlla yërëm, mu kontaan ci lool, ne ma incha Allah bu subaa danañu ànd dox ci wax ci. Te suba ga ñu ànd seeti Mawlana Abdoul Aziz Dabakh, yàlla na ko Yàlla yërëm, ñu ngi ko fekk Gueule Tapée, fekk fa Pape Moukhtar Kébé, fekk fa ñeneen. Mu sukkandiku jóg, boobu feebar baa koy xaw a kii ndeysaan, daal di kontaan ci li ñu tax a jóg, def sax ay woy ci loolu. Nañu boole naa leen Pape Moukhtar Kébé, fu ngeen ñëw, fu ngeen ko woo mu ñëw. Ñu sant ko gërëm. Jóge fa dem Laayeen, fekk fa maam Ablaye Thiaw ak maam Rawaat, maam Raan ak yaan kese kese. Ñu jóge fa dem ci Cheikh Mountakha Tall, rahimahumullah, ñoom ñëpp Yàlla leen Yàlla yërëm. Ñu wax ak moom, mu ne ñu mbir mi suñu mbir la, danañ ci taxaw, danañ ci jàpp, boole naa leen ak Madani, boole naa leen ak nangam ak nangam ak Makke ñëpp. Loolu daan demee, ñu dem Touba, fekk fa Cheikh Saliou Mbacké, yàlla ko Yàlla yërëm, mu kontaan nañu: "Waay yéen, lu ngeen wax maa ko wax, waay lu ngeen wax maa ko wax." Boole ñoo imam ba nekk foofu muy siège. Yemuñu ci loolu, ñu dem laajte si Moussa fa la nekk, ñu ne ñu mi ngi Bambey. Ñu dem ba Bambey, maak Iyane kese, commission bi may wax nii ak ñi ciy wax léegi léegi léegi. Keroog ay photo la ñu génneel. Xam nga moom bi ñu ne ko oustaz yu mag yi ñëw nañu rek, ndeysaan, dafa bëgg xam-xam. Xam nga seen Mourtala moom affaire xam-xam arabe yi yooyu def ci kii. Mu génne ñu ay photo, ñu toog, ñu mu ne ñu: "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." Waaye boobu la wax keroog. Ah waay, mooy leen ci buumu Yàlla bi te bu leen tàqalikoo, Yàlla day bëggul kuy tàqalikoo. Daal ñu ne naa leen boole sama doom, d'accord naa ci li ngeen wax. En résumé daal, képp koo xam ne association islamique yi, seen jamaatu Ibadu Rahman, Falaax, les associations islamiques yépp, ñu seeti leen ba affaire bi taxaw.
Ñu ne dañuy def benn réunion, def benn bureau, parce que mënuñu liggéey lii rek comme ça, parce que état pour mu xam ñu, il faut ñu def bureau. Keroog Baba Lamine Niass fekk na réunion ba, ñu ngi ko defee Maison de la Culture Douta Seck. Baba Lamine Niass, Sidi Lamine dem si Yàlla si ndeysaan, ak ñeneen ak ñeneen, kër diine yi ñëw. Baba Lamine ci boppam moom moo ne: Bouchra, comme que yow jeune nga, da ngay nekk secrétaire permanent commission bi. Iyane bi nga xam ne mag la te dafa tul dara, am na jot, mu nekk coordonnateur national. Ñu ne kan trésorier bi, kan moo koy nekk? Ñi seet di seet ba mu yàgg, ñu ne ah, am na ci kat ci mbooloo mi koo xam ne Moustapha Cissé lañ koy wax, waa kër El Hadj Adama Gueye ak Papa Latif Gueye la, yàlla na Yàlla yërëm. Moom la ñu nommé trésorier. Ñu dem police yu jëppal bi, ñu def ñu suñu enquête, ñu génn kayit bi, récépissé baa ngi nii. Sama Iyane ci nekk si turam, pour sama tur ak turu Moustapha Cissé. Yàlla dogal na ñoom ñaar ñëpp gaañu nañ. Man nag maa ci des, maa ngi ñaan Yàlla gudd fan. Léegi nag lu sotti am borom, lu sotti am borom. Am na benn moment maag Iyane, Yàlla ko Yàlla, amoon na tiraillement, parce que man maa initié commission bi, maa ko xalaat, invité ko ci ñi dem ba mu yàgg nag, xam nga affaire bi xaw a avancé di développé. Abdou Diouf recevoir ñu, ay fonds am ci ay siège, oto, ay mbir. Ñu demaat ci ba mu yàgg, ma ne ko mu di Iyane, mu ne ma, ma ne ko dañu def benn colloque sous régional, parce que réussir na 2 at yu njëkk yi, nañu fexe Mauritanie nag ak Mali ak Gambie nga xam ne ñu bokk même fuseau horaire, ñu seet nu ñuy wooree ak ñoom. Parce que commencement bi dañu ne commission nationale de concertation. Kon nag biir réew mi la ñu war a commencé ci wàllu weer. Bu Gambie nee gis nañ, duñu xool loolu. Bu Mauritanie nee gis nañ, duñu xool loolu, parce que ñoom ñooñu duñu xool Sénégal ci gis weer. Kon d'abord ñun suñu biir réew nañu fexe ba d'accord, jubóo ci weer yu ba noppi, doo ko avancé ci sous région bi, parce que charia islamiya may na loolu. Bu njëkk benn état islamique moo amoon, comme pape bi rek nu meloon, fu ñu ko waxee rek baax na. Mais léegi les états sont souverains, état bu ne da nga am sa yëfi bopp. Te mbiru weer li ci laxasu léegi laxasu yoon bu njëkk. Tagu yonent bi sàmm ñëw rek ne gis naa weer, mu ne war leen. Mais léegi fen yeeg tappale yi moo tax ñu ne Sufyaan ibn Uyayna, benn borom xam-xam ne: inna hada al amra diinun fanzuru mimman ta'xuduuna diinakum. Mais nag lii du caaxaan de, diine la de. Kon nag mbiru weer diine la, bu ngeen koy jël, seet leen ci kan ngeen koy jël ak ku leen koy wax. Kon nag ñun moo tax ñu def taxar yi, ñuy seet ku ko wax, est-ce que gis na ko, am na seede, am na nangam. Ndax wax nañu ba tàyyi, am na ñu dul jullit ñu wax ne weer yi feeñ na, fekk feeñul, pour am indi polémique ci xeet bi. Ñu jël suñu garde-fou ne kon nañ ko gérer biir Sénégal. Ñi séntu Makka te nekk Sénégal yi, xëy na ñoom ñetti julli yi fi amoon moo leen jaaxaloon, ñu ne ah, kon daal ñun nañ séntu Makka rek. Waaye bu ñu góorgóorlu suñu biir Sénégal gi ba juboo ba waxtaan, association kër diine yi ba ne weer bi tey la Tabaski, suba la Kori, wax dëgg fa Yàlla loolu du am problème. Ci loolu lañ nekkoon, réussir nañ ko 2 at. Ñu dem ba ci biir problème am, su ñu def colloque sous-régional, maa ko initié woon. Keroog président Abdou Diouf dafa yónnee ko représenté, naar yi ñëw fi, ñëpp ñëw fi, colloque bu am doole, 3 fan, xaalis bi bari. Ah, affaire problème commencé am, xam nga xaalis moom, maa daal di retiré wu arrière, xam nga bàyyi woon, dem Maroc dafi sama doctorat. Ne ci diggante bi ñii di wax ci lañ profité songu Iyane, nekk ak moom di liggéey ak moom, di nangu lu nekk. Man du ma ko nangu leen lu leen nii, parce que man maa créé commission bi, ñu nangu lu nekk. Bi Iyane gaañoo nag, ñu ne léegi ñoo jël commission bi. Man leen loolu du ma ko nangu, parce que maay initiateur bi te maa ngi ci woon. Te li tax commission bi jóg ak ñoom li ñuy doxal bokkul. Dañu ne consolider l'unité et la solidarité entre tous les musulmans, kooku mooy objectif commission. Lutter contre les effets néfastes liés aux divergences dans la fixation des dates et fêtes musulmanes ainsi que des autres problèmes. Xam nga commission bi dafa rëy de, du ay séntu weer bi di wax kese de. Assurer une information saine, juste et authentique destinée aux musulmans et aux Sénégalais. Protéger et réaffirmer l'entente cordiale et les relations privilégiées entre les familles religieuses. Participer à l'éducation des musulmans en apportant aux autorités publiques toute l'assistance nécessaire à une vision et une vie correcte de l'islam au Sénégal. Mourchid Ahmed Iyane Thiam, docteur Bouchra Dieye, Moustapha Cissé, li mooy moom moo officiel. Ñiy wax ñëpp dañuy tappale rek. Voilà, donc Abdou Diouf ba ñu ko seetee, mënuñ lu ñu wax, mënuñu yéen état bi, ñun li ngeen di def ñu ngeen ko defal, parce que deux fêtes payées et chômées, kooku baaxul ci réew mi. Te yéen bu ngeen fexe ba benn fête am, vraiment loolu ñu ngeen ko defal, danaa leen dimbale, danaa leen boole patronat, danaa leen. Ñu nekk ci loolu di liggéey, mais mujj gi Gis nga problème yi am. Kon ci gàttal daal, commission bi lii mooy ay objectif am. Keneen ku la wax leneen naan la ay séntu weer rek la, non, non, du séntu weer rek. Kon ki ko jiite dafa war a am xam-xam, ni ko mudir waxee léegi, vulgariser mois musulman yi dañ ko war a xam. Wax na ko léegi, ñeenti weer yi sacré. Boo amee sa soxna, Yàlla tere bu tàggoo yow wala bu jàpp idda, boo ko jàppee ci idda tubaab yi doxul de, weeru musulman yi nga ko war a jàpp. Bu sa doom di booy feral sa doom 2 ans yi, ci weeru musulman bi nga ko jàpp. Boo ko jàppee ci janvier, février, du dem, parce que bee 29 30 ans bii nag 29 30 la. Kon yooyu dafa am solo ñu xam ko. Weer sacré yi: zu qa'datin, zu hijjatin, muharramu, rajabul fardi, ashhurun xurumu. Ñeenti weer yooyu da ko war a xam. Weeru wolof yi, mu di wax nga ko léegi, nu mu tudd, tam xarit, diggi gàmm, rakk ji gàmm, rakkaati gàmm, ndey ji koor, maamu koor, koor baraxlu, pardon, koor, koor yi, diggi tabaski. Ñeenti weer yooyu, mu 12 weer yooyu mooy weeru musulman yi. Dañ ko maîtriser, xam nañu ci nekk ak yëpp. Te ñeneen ñi woote ay commission yeneen yi, wallahi azim, xamuñ ci yooyu dara. Seen njàng màccu sax ci affaire diine. Bëgguma tudd kenn sax di polémique, mais damay leeral rek. Voilà, donc ci gàttal loolu mooy mbir mi. Sëriñ si ñëpp ne nañu: Bouchra, yow la ñu xam, yàgg yaan yéen fi ñëwoon. Waa Tiwaawoon, maam Alpha Si, Cheikh Tidiane Sy moom si Alaaji Abdou Ambassadeur, maam Ousmane, ñooñu maag ñoom ñoo bokkoon benn néeg Maroc di jàng, ñoom Pape Diop, Cheikh Mountakha Madani, Habib rakk ji, Cheikh Seydou mi nga xam ne mooy kii bi, ñoo bokkoon benn kër Maroc nekk di jàngandoo. Këru diine yi, Canaba, sama yaay foofu la bokk, Louga, kër waa kër maam Cheikh Mbaye, ñooñu ñooy sama cosaan mu gën a jege. Wóoroo maa di man ci réew mi fépp laa bokk. Mais nag dañu ne commission bi, ki ko jiite dafa war a neutre. Kenn neutre sax 100%, waaye boo santee si ñu sant Touba wala Mbacké, ñu ah, ñu de nangu nañ commission bi. Nga sant Mbacké, ñu laa ñu de nangu nañ commission bi. Kon dañu seet koo xam ne xam na, d'accord, am na fu mbokk ci kër diine, waaye nag mu mën a naxante kër diine, bëgg leen naxante ak ñoom, déggoog ñoom. Loolu mooy objectif commission bi. Loolu tax yaa noonu ko diriger, ndax boo ko jëlee jox ko benn famille diine rek, mu sant noonu rek, dañu ne commission bi am na sant. Te commission bi amul sant, ñëpp la fi nekkal, këru diine yëpp. Dem nañu Medina Baye Niass, Alxaaji Abdoulaye Niass lañu seeti woon, Yàlla ko Yàlla yërëm, sama moo sama kilifa woon, moom muy woon Maroc ma jàngi. Keroog maag yaan daf ñoo jox ci kaw, dañ ko fekkoon sax mu génn, mu ñëw ndeysaan rangé robe bi, dugal ñu, toppatoo ñu. Ñu dem seeti kii gaa yi, doomu Cheikh Aliou Cissé bi, Imam Hassan Cissé, ni ki noonu ñu waxtaan ak moom. Ndax ñaari problème la commission bi am. Mooy waa Medina Baye dañu am ay taalibe Mauritanie, bu ñu gisee weer yi, seen muqaddam yi, chérif yi, bu ñu leen ko waxee daf leen di tënk léeg-léeg. Waa Omariya, waa Taaleen Mali, dañu fa am ay taalibe, bu ñu leen ko waxee dañ leen di kii. Ñi waxoon ak ñoom, naxante ñoom, ne leen nag dañu bëgg rek ngeen dimbale ñu, ñun suñu commission bi, ñu déggoo ak ñooñu. Bu ñu leen wax rek ngeen déclaré, ñun bu ñu déggoo ak ñoom danañu mën a liggéey en harmonie ba fexe nu ñu amee solution. Parce que waa Mali duñu ne xaar ñu déglu waa Sénégal wala yooyu. Kon dañu fexe rek ba naxante ba mën a gérer fii ba pare, après ñun danañ leen kii ba affaire bi doxoon 2 at yu njëkk yi, mais finalement mu am problème. Kon këru diine yi ak association islamique yi, macha Allah, ñoom ñëpp gis nañu leen. Ñun association islamique ci la ñu bokk presque, am nañu ci ay kii, waaw, déggoo nañu ak ñoom, xamante nañu ak ñoom, ñu ngi liggéey ak ñoom. Kon ngeen xamee ne def nañu suñu bureau assemblée générale extraordinaire. Dama dem intérieur, dem préfecture, ñu ne ma: Bouchra, yow dañoo dem, baal ma, dañoo dem, waaw, dañoo dem, d'accord, dafa excusez-moi. Bi ñu demee, ñu ne ma actuellement dañu nekk ci pandémie, léegi da ngay def visio conférence nga koy def. Bu ñu xoolee kayit yi, ñu la yow ko yaa légitime nag, yow dafa dëgg Yàlla, yow yaa am droit woote assemblée générale, keneen amu fi droit. Ñu def suñu visio conférence, ñu ñëpp fekk nañ ko suñu visio assemblée générale, moom mooy président woon CS. Ñu réunion, ñu tabbu ne docteur Bouchra Dieye coordonnateur général, Serigne Sambay di professeur bu mag, borom xam-xam di waa Louga, secrétaire permanent, ku ñuy wax Cheikh Moustapha Diop di sët ci Maam Khalifa Niass, ñu ne kooku mooy trésorier. Membre yi, Cheikh Salma Fall ngi nii, ci membre yi la bokk, moom it di borom xam-xam bu mag nekk RTS. Sëñ Afia Mbacke di premier adjoint. Ñu ne waa kër sëriñ diine yi yëpp dañ leen def premier adjoint, deuxième adjoint, et cetera. Man jiituwuma dara, man damay coordonner rek, c'est-à-dire sëriñ si ak association yi ñoo jiite. Bu weer feeñee, ñu ne sëñ Afia Mbacke Touba tey déclaré, beneen weer ñu ne ah tey Tiwaawoon, bismillah, beneen weer ñu ne Ndiassane, beneen weer ñu ne Ibadou Rahman, ku ne gis ci sa bopp alwaar. Su ko defee day am entente, weer wi du amati problème. Waaye benn waaye ne maay président, moo tax man turu président bi dañ ko teg fee. Xam nga Sénégal yoo bëgg affaire kii. Am na ci benn waaye dafa ma daan dee ne ma: Bouchra, bindal ma PVD bu mag Pour ma nekk président yooyu, yéen daal vraiment ñun bëgguñu njiit, du ñu njiit, ñun xaadim lañ, seen serviteur lañ. Man li may def mooy damay coordonner rek. Ñii, kii mooy premier adjoint de Tivaouane, de troisième adjoint Kaolack, Louga, et cetera, ba jeex. Association yi ñëpp ñëpp lañ. Chaque mois musulman ñu désigné benn ci ñooñu mu wax ne tey la weer wi nangam na weer yi feeñ, wax ko ci télé bi. Man damay présenté rek tey la bu amee ay xam-xam yu mu ci wax ak mbind mi yooyu, loolu laa yor. Man je coordonne seulement, du ma président, jiituwuma kenn. Je suis le premier coordonnateur rek, parce que c'est-à-dire man maay coordonné, maay kii, parce que maa initié commission bi te man la sama nekk récépissé. Loolu na leer. Loolu daal ci gàttal. Ñu ngi xaar Chérif Macky Aïdara, mi ngi ci yoon yi, damay bañ a tas jotaay bi te mu fekk mu jàpp kilifa la. Léegi nag mu di modérateur, nga jox ñu fi nekk kàddu.
Jërëjëf.
Ñu wax.